Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñëpp, maa ngi leen di ziar. Xam naa di dikkaat rek ci li ñuy tuddee infertilité, mooy di sëy te amoo doom ci jigéen. Te li ci ëpp nag ay gàllankoor ñoo koy tege, moo tax duñ tàyyi di ci wax, yàgg nañ cee wax. Waaw, mës nañ fee def benn vidéo, defe naa lu jege lu ëpp 20 minutes di ci wax. Kon nag yàgg nañ cee wax, waaye toujours rek dañuy bëgg di ci dikkaat. Jigéen nag di sëy te amul njaboot, yenn saa yi li koy waral sax mooy jigéen ji moo dul gis mbaax normal. Waaw, dafa am liñ naan irrégularité des règles, maanaam ay gis mbaaxam dafay tardé. Dafay faral di tardé lu bari, mun na toog diir du ko gis, wala sax mu jege yoon lool, parce que dafa war a am période yu mu koy gis, te période yooyu dafa war a ñëw. Waaw, kon nag loolu xam naa di ci bàyyi xel am na solo. Am na jigéen ji nga xam ne moom jafe-jafe bi ko tere am doom mooy kanamam day faral di wow, moo tax kanam guy wow baaxul. Loolu nag ndax loolu ñuy tuddee glaire cervicale, mooy loolu di lu war a tax loolu di tooyal kanamu jigéen, moom mooy tax liy jógee ci ndiggal góor gi mën a jàll facilement taseeg lii jigéen ji yor, ñu tuddee ko ovule. Su ko defee li ñuy tuddee fécondation am. Moo tax kanam guy tooy am na ci solo. Yenn saa yi gisul kanamam tooy mu yaakaar ne perte blanche la, fekk du perte blanche, loolu lu normal la. Waaw, yeneen yi nga xam ne dina tere jigéen am doom mooy fibrome yeeg kyste yeeg ak yu ci aju yu mel noonu, wala trompe yu fat. Waaw, wala sax sa butitu njurukaay xëy na nim bindoo moo desee mucc ayib. Kon nag yooyu di ko leeral dafay am solo. Bu ko defee nit ki it, jigéen ji su dee bëgg naa njaboot tamit, dafay xoolaat lu yenn ci wàllu dundinam, muy lekk-lekk gu sell, di moytoo lekk lu koy jox yaram gu jéggi dayo, ndax yaram gu jéggi dayo day tax am njaboot tëla. Waaw, xëy na am na ñu koy def benn benn, waaye ñu boole ko ci wax ji rek mooy jigéen jiy tux cigarette wala kiy naan sàngara, moom tamit mun na koo gàllankoor. Wala jigéen gi nga xam ne li muy jël naan ci café dafa bëri, caféine bu bëri tamit mun na indi gàllankoor. Café dañ ciy mos rek, waaye bu ci jël lu jéggi dayo. Kon nag mi ngi noonu. Léegi nag souvent dañuy faral di joxe ay tegtal, waaye tey benn laa ci jox bu jege, ndax yenn saa yi ay xob lañ fi wax ak ay xas ak ay reen. Dëgg la, yooyu am nañ solo lool, waaye mën nga am leen lu gën a jege nga xam ne xëy na mooy gën a yomb am, mooy li ñuy tuddee xabatu sawda. Xabatu sawda moom lay tubaab di tuddee graine de nigel. Waaw, doomi xabatu sawda yi mooy graine de nigel, wala ñu ne nigel rek, ndax am na doom am na diw, waaye bi doom yi lay wax, wala poudre ba sax mooy sunguf si. Waaw, yow miy sëy di sàkku doom te nga bëgg ci am saafara, moom lañ lay digal da ngay fexe wut xabatu sawda. Boo mënee am sunguf si baax na, bu dee am nga, bu dee doom yi nga am na, da nga koy walal sa bopp def ko sunguf, nga boole kook lem, ndax yenn saa yi ni koy nit ki di jëfandikoo rek moo dul baax. Waaw, kon nag da nga koy boole ak lem boo ci bëggee am résultat bi nga bëgg. Soo amee ci misaal 100 grammes lem, potu 100 grammes wala butéelu 100 grammes, 100 grammes nga boole ko potu wala lu doy ni 50 grammes ci sungufu xabatu sawda, nga jaxase ko bu baax ba mu nekk benn solution. Bu ko defee soo bés bi ngay gis mbaax nga koy tàmbalee jël, soo yeewoo nga jël ci benn kuddu balaa nga lekk dara. Waaw, bu dee da nga gis mbaax ci bëccëg bi, kon ci ëllëg sa nga koy tàmbalee jël, soo yeewoo balaa nga lekk dara nga naan ci, nga lekk ci kuddu gu ndaw. Guddi gi balaa ngay tëdd nga jël ci, nga def ko ba mu am 2 semaine. Incha allah boo ko defee ci benn yoon bi, Yàlla mën a dogal li nga ci wut nga am ko. Boo amul bul tàyyi, soo gisaatee mbaax rek dégg continuer, da nga mës a xëy rek li nga ci soxla am nga am ko incha allah. Kon nag nañ ci bàyyi xel 100 grammes lem, 50 grammes xabatu sawda. Bu dee nag da nga am lem lu toll ni 200 grammes, kon 100 grammes xabatu sawda ngay def, mooy sunguf si moom nga koy jaxasel. Kon nag na ci jigéen ñi bàyyi xel bu baax. Balaa ñoo jeexal ñu dikkaat ci suñ projet bi, këru gàncax gi, wax nañ leen ko, waxaat leen ko. Dañoo bëgg a tijji bërëb bi ñu tuddee këru gàncax gi, nga xam ne loo soxla ci gàncax fekk ko fa. Waaw, tawat goo fa indi ñu fajal la ko.
Muy projet bu mag a mag. Keroog maa ngi naan projet bi de lum néew néew laaj na 3 millions, ndax du projet bu ndaw, waaye dama ne lum néew néew buñ ci amoon lu buñ am lu ko ëpp it ñu jël. Ma ne woon nag képp ki nga xam ne dang ñuy safoo di ñu déglu, na nga ci dugal sa, na nga ci tàbbal sa ñaq nag. Nga 200 sax boo ko ci defee ñu jël. Kenn ku ne sa sas nañ la 200 lum néew néew, ku def lu ko ëpp ñu jël. Waaw, ku joxe lu ëpp 200 ñu jël, waaye kenn ku ne sas nañ la 200 boo ci mënee jàpp. Sama benn mbokk bu baax ne ma bul yem sax ci laaj 200, da ngay laaj tamit, da ngay laaj nature ak espèce. Li ñuy tuddee nature ak espèce. Espèce defe naa yéen ñi jàng tubaab mooy dellu ci wàllu koppar gi ñuy laaj. Mu ne da nga naan képp ku mën a am bois nga xam ne moom lañ defee ay étagère ci bërëb ba indil, képp ku mën a am ay table bi nga xam ne moom lañ defee ay bureau indil. Waaw, kenn ku ne fa nga mënee rek ñëw ca nga jàpp ci projet bi. Projet bi xeebuñ ci kenn. Waaw, ñu ngi koy yëgal ñëpp na ci kenn ku ne jàpp. Waaw, wax dëgg Yàlla am na ñi ci tàmbale jàpp, bien que bëreeguñ, waaye nag ñu ngi leen di gërëm bu baax. Am na ñi ma jotoon lim, ñi ci dolleeku mooy Dame Touré, gis nañ participation suñu yaay Musliloo Modou Cissé Touba, moom daf ñoo woon ne ñu ah man de dama am tension bu ma sondal, ma dégg nga naan bisaab bu weex dafay faj tension, ma jël ko, sama tension daanaka yëgatuma ko. Waaw, ndeysaan wax ñu loolu di ñu gërëm, dugal ci ñaxam moom tamit jox ñu àddiya. Waaw, ñu naan maire Ndiaye, maire Marème Ndiaye tamit gis nañ ko ndeysaan, ak Thierno Diop moom tamit jàpp na ci. Ki ñu naan Mor Loum di mag mag ci sunu xarit docteur Makhtar Loum, professeur Makhtar Loum, ñoom it gis nañ ne jàppale nañu, ak Gora Niang, waaw, ak sunu xarit Chérif Bey, ñoo ngi koy gërëm moom tamit. Kon nag ñi ci jàpp ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di déglu ñeneen ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.